Yaay sama dëkku maam ñëw Sagata, fekk Sonacos ne la aw ma xaalis, nga raw buubaat say saako dawaat 7 kilomètres. Mais boo gisee kilo 40 doo jaay, parce que boo yóbboo indiwaat 305 yi ñu la fay de moom daanaka xamal ni 100 francs yi moom transporté nga ko kii bi. Léegi doo jaay foofu. Léegi problème boobu la. Benn waay bu ñu làqatu ngeen mën koo jënd ci secret, tëju tëju tëju, waxtaane ko, kenn du feeñal sa morom, da koy jënd. Ñaata nit a jënd gerte moyen li état bi, prix bi état bi teg? Am na ñu jënd lu gën a moins cher te kenn yëgu ko, ndax dañoo nëbbatu waxtaan ak baykat ba, ndax baykat baa sonn, soxla ndimbal, banque bi taxawu ko di xaar xaalisam, mais moom fu mu koy waxee ji. En plus daa ko mbay moom sax pour jeexal fa, mais ana 8 milliards yi doon dem Bakel?
Waaw, loolu tamit da lañ si wax.
Ñi ngi koy fàtte fàtte lu de, te àggagul Bakel ba tey jii.
Ah bon.
Ana xaalis bi?
Ah, ñu dégagé depuis boobu ba tey chaque situation
Moo jar a laaj. Dama ne waa Bakel.
Mooy si jamono inondation yi.
2 jours, 2 jours la ko RFM jàllale, 2 jours la ko RFM jàllale. 2 jours ne dërëm duggagul Bakel, dërëm. Te premier ministre toog fii ne yóbbu nañ, waxul dekkee nañ de, danay yóbbu nañ. Déglul Ousmane Sonko, yow yaa ne yóbbu nañu. Waa Bakel nee na indi woo ki nga joxoon anamu. Laaj bi moo jar a laaj. Gis nga réew mi yu garaaw a ngi am ci réew mi yoo xam ne comprendre leen ko. Am na yu am réew mi yu garaaw a garaaw yoo xam ne sénégalais yi, li ma wax, bu ñu yeewoo si dañ am problème de, problème sérieux nag bu sénégalais yi yeewoo. Ñiy opposé nag laay ñaan, képp ku julli xam nga looy ñaan. Yàlla na ñii yeewu. Sénégalais bu ñu yeewoo bay ba opposant yi dem tëdd, dinañ régler problème bi seen bopp. Parce que ñii lii ñu bëgg a nekk ci réew mi, imagine lu toll 8 milliards, premier ministre de la république ne génne nañ ko ci gafak ak réew mi, yóbbu nañ ko Bakel. Baat bu garaaw a ngaw. Boobaak léegi ñaata weer ca la buggaan doon yóbbu, ñu jël ko yóbbu Tamba, far tëj Tamba. Ñaata weer boobaak léegi?
Ci mois de novembre bi.
Xam nga léegi mu jege 4 weer. Xaalis fii ak Bakel rek, xaalis mënut a egg fii ak Bakel. 8, 4 mois, 8 milliards mënul egg Bakel, alors que 5 milliards yi nga jël moom pour say gone yaa ngi séddale. Plan Diomaye pour Casamance yaa ngi déroulé. Mari xon njaga ñaaw ña ngi leen di jox Bakel nag. Ah, te kenn du ko wax de. Ku ko wax ñu saaga la, wala ñu ne la wax ca télé ba, wala ñu ne ne président de excuse. Foofu laay prox ndolloo nag apporter soutien sama waa ji yëngal gém bi. Badara borom ku manteau bi, Boubacar Camara daa ñëw mu toj bët bi. Boubacar Camara di ximmali ko mu dem. Kii ñëw nu mu tax Amadou Ba numéro 2 mu àbb nopp bi mu këpp. Kan moo ci topp laay wax man fi ne wax ji neewul dul lool de. Kan mooy demaat jàkkaarloo? Passif, kan mooy demaat jàkkaarloo laa wax. Affaire bi nekkutul boycotté de. Game bi du ngeen ci génnee noonu de. Kan mooy dem? Sinon dinañ takk ak mafia bi jël si kenn yóbbu ko. Affaire bi game la de.
Nee Amul au suivant.
Au suivant lañ wax.
Yow lu tax ngay forcer nit ñi pour ñu dem?
Noo dem force la. Xam nga ñoom ñoo doon dem ci plateau yi di terroriser nit ñi, di fontoo nit ñi di.
Léegi plateau yi ñoo leen di.
Léegi plateau yi leen di nit ñi leen di wër, maanaam yow yaa doon provoquer histoire, yow nit ñi ñëw léegi di la provoquer, ngay daw di amul génn saako yi de. Maa ngi dégg ay tokaar yoo xam naan ñoom seen TFM soxlawu leen. TFM soxlawul tokaar yooyu ñi mu soxla daal leen ko. Ousmane, yow rek yaa fi sës. Duma nañ Boubacar Camara sa grand, taj nañ nopp Amadou Ba sa rakk, kan moo fi des? Yow la, demal, yow rek yaa fi sës. Gii Mari dem nañu pattal bët bi, yow demal rek, bul xaar, léegi yow yaa war a dem. Il est temps nag.
Yow da ngay tooñ.
Il est temps. Gis naa tamit ay gars yi di bind. Gis nga, baal ma foofu, gis naa ay gars yi di bind ay chroniqueur nangam. Gis nga, damay wax ñett yii amut, yii ñu bëgg a gëmloo nit ñi amul, ku ko wax du dëgg. Journaliste chroniqueur amul, journaliste investigation amul, journaliste sport amul, journaliste nu tax culte amul. Xam nga carte de presse duñ ci bind journaliste tout cool. Fatima Diop.
Loolu ay
Xaaral, bàyyi ma ne bàyyi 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 rek, foofu dafa am solo.
Xaaral, loolu ay spécialisation Nit ki moom mooy nekk Dem spécialisé wu ci domaine boobu.
la. Damay ñëw. Waaw, bàyyi ma ñëw. Xaaral ma ñëw, bàyyi rek ma woon la domaine boobu da nga faa fekk seeni borom. Yow ab journaliste nga tout court, sa carte journaliste. Waaw, bàyyi ma ñëw Fatima, non, mënu ma wax may dagg nag.
Dinaa la dagg kay, parce que li nga bëgg a wax foofu noonu loolu.
Boo daaneelee ma wax.
Moom Benn journaliste sport nga nii toog.
Yàkkamtiwuma de. Yàkkamtiwuma, dinaa ci ñëw.
Fii la koy lijjanti.
Yaa bëgg a jaxase samay wax de.
Waaw, waxal.
Bu ngeen bëggee jaxase wax yi ni du ngeen ko may gële, waaye man damay am patt noppi tey, sama yaram neexul. Dama ne journaliste nga, carte de presse bi xam nga ñu ci bind journaliste. Yow nag yaay dem yokki say capacité ci benn domaine.
Waaw, du loolu laa.
Waaw, xaaral ma ne xaaral.
Spécialisation la.
Xam nga yow la neex nga yokk ci benn domaine, da nga faa fekk ay nit.
Ñu yaatal la nag ca domaine boobu.
Ah.
Métier journaliste bi tamit dafa yaatu, entreprise de presse la, ay maquilleur nga fa, ay gardien nga fa, ay chauffeur nga fa, muy entreprise. Dégg nga li ma la wax? Léegi yow ña nga fekk seen kii ñu laay la biir jox la nga mën a nekk ak ñoom ba tuddee sama journaliste sportif. Mais code de la presse dañ fay bind fenn, boo ko gisee wax ma ko nag, xam nga ko. Ñu ne kii moo war a wax, kii warut a wax, kii nga war a tàllal micro, mais kii bu ko tàllal, dañ leen ko waxoon.
Déedéet.
Mais constitution bi nañ ci ñëw, sart nday réew mi.
Sant leen Bougane Gueye Dany.
Waaw, li ngay wax waxuma ko de.
Moom moo initié li nga xamante ne moo di chroniqueur ci réew mi.
Non, man Man sax Bougane daa fekk ma siiw.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Man Bougane daa fekk ma siiw.
Loolu moom dëgg la eh.
Bougane jaay essence yi ñooy sant Bougane daa fekk.
Mais moo tax Phénomène chroniqueur moo ko indi.
Dëgg la.
Waaw, d'accord, phénomène Bougane, d'accord, nangu naa.
Chroniqueur fi
Waaye man moom sama bos maa ko créé sama bopp. Te fu ma toog lii laay wax. Man Aliou Top ma créé.
Très bien.
Aliou Top maa ngi koy masawu sax, temps yi ñu ngi ci jafe-jafe. Dama ne beneen bi ci def, nañ dem ci constitution bi. Dafa wax fenn ne ñii ñoo war a wax ci penc mi, mais ñii warut a wax. Da ko wax fenn. Kon nañ may nit ñi jàmm. Kum neex waxal lu la neex.
Déedéet.
Réew maa ngoog, réew mee pëccëxoo bañ ko dénk jomaay la pëccëxoo, wax leen lu leen saf. Te bi may wax sama gars yi nag, maanaam dégg naa tamit mbirum saaga yi laa bëgg a régler définitivement.
Nee nga du ma la dagg, waaye dinaa la dagg yow.
Bàyyi leen saaga yi, bu leen saaga. Xam nga nan ngeen di def? Da ngeen di def poste yi waa Pastef doon bind ci papay jàmbur yi ak yaayu jàmbur yi, dindi leen tuuru papay jàmbur yi, def seen papa ñoom, wax ji jeex. Bu rafetee rek rafet na.
Yow yaay joxe.
Lu rafetoon daaw rafet na ren.
Léegi Avec ça nga ne du ma la dagg yow.
Waaw, loolu la li ma wax dara Yow boo bindee poste daaw ñu dindi la def fa turu keneen, xamal ne yow yaa ko bindoon.
Chaque jour ma lay dagg yow. Chaque jour dinaa la dagg. Très bien.
La jomaay bindaloon magistrat yi, léegi dem leen dindi turu Macky Sall def fa jomaay, wax ji jeex. Bu dee baaxul woon, baaxul woon. Nee na magistrat yi ñooy fees toj daggate jox Macky Sall mu lekk. Turu Macky ngay dindi rek dugal turu jomaay. Bu ko naqaree mu xam ne li ma defoon baaxul. Bu kenn saagaate, foofu la réew mi toll.
En tout cas En tout cas ci métier bi ñuy nekk, suñu ay
Jërëjëf.
Waaw, loolu moom leçon boobu kontaan naa si.
professeur loolu la ñu doon jàngal.
Waaw, fa la réew mi toll.
Waaw.
Suñu ay professeur loolu lañ ñu doon jàngal: booy bind texte, bindal ba bëgg a jël bind bi, da ngay xool ndax def ci sa turu papa wala sa turu yaay.
Merci beaucoup. Fekk si nga ma.
Su fekkee lii nga ko, mu heurté mu metti la, xamal ne noonu lay def way juru jàmbur.
Xale yi dégg nañ la.
Ku ci nekk na nga ànd ak conscience ak
Informé wu la.
Xale yi dégg nañ
Kii dafa informé
parce que ñun dama ko non, dama ko rejoindre ci loolu parce que loolu ñun moom la ñu jàngal bi ñuy tàggat ci li nga xamante ne moom mooy ci wàllu formation en journalisme.
Waaw, moo dafa informé wu ba pare soog a wax li mu wax.
Alors président, sur la question jëm ci li nga xamante ne moom moo di wàllu mbay mi ak li jot a xew ci wàllu woowu, ñuy xaarandi également bilan, xayma jëm ci campagne commercialisation wu gerte gi.
Balaa loolu, waa CNRA dañoo def passation de.
Pas encore.
Non, pas encore.
Jëlaguñu.
Kan moo signé lii kon? Ancien.
Xëy na président bi la.
Lu mu wax?
Président mettre en garde
CNRA génn nañ génn nañ benn kii pour mettre en garde les médias.
Mais président boobu, bu fekkee dañoo war a passation, est-ce que moom il est toujours valable?
Mais
Les médias concernés par rapport ak ces chroniqueurs, nee na ñi nga xamante ne dañuy déraper.
wax yi ñuy wax ak yooyu, CNRA moo ko génne.
Mais CNRA moom déggoon na bi.
Waa léegi man damay laajte.
Bi xale bu jigéen bi naan kilifa gi ba jaaw wa kaw ba suuf, déggoon na ko.
Non, CNRA génne wuñ fi woon.
Ah.
Nommé wuñ fi woon la dame là.
Bien sûr, bien sûr. C'est ba léegi?
Est-ce qu'elle a pris
Non, ba léegi.
Non, man CNRA laay wax, loolu déggoon nañ ko ñoom.
Kan moo signé
Parce que
Le président laa ci gis de. Moo tax le président waaw, mais comme amagul passation de.
C'est le président qui l'a
Waaw.
Mais lu tax passation amul ba léegi?
Ah, lu ma ci xam. Nañ régler loolu ba pare balaa ñu communiquer.
Waaw, loolu la aussi quoi.
C'est que yow mënoo nekk benn situation boo xam ne c'est une situation pas instable sax, irrégulière. C'est une Irrégulière.
Ñoom ils sont pas en règle.
Waaw, léegi nag bëgg a joxe ay ordre moom ma
Ils ne sont pas en règle.
Irrégulière sax Même au cahier de comment ça s'appelle, waratuñu tudd sax CNRA ñoom.
CNRA ku leen jox mandat.
Waaw, changé nañ ko ah.
Si, effectivement.
Léegi xaw ma
Soppi woon nañ tur wi.
Voilà.
Xam nga yooyu yëpp dañ ko war a jënd.
Donc nañ lijjanti yooyu ba pare balaa Pondre ay communiqué yoo xam ne doo xam sax finalement kan moo ko signé.
Waaw, yooyu yëpp dañ ko war a jënd avant ñu wax yeneen quoi.
Donc ça, c'est un problème. Léegi pour revenir à l'agriculture, jàpp naa ne li gën a sooxe ci réew mi, loolu ci la bokk, agriculture. Xam nga, man yaa ngi fàttaliku am na benn jour bi ñuy waxtaan ci agri, ma ne la am na benn baykat bu ma waxtaanaloon, mu ne ma ren boo moytuwul, bu ñu dimbaliwul baykat yi, mën nañ sax am problème mu lekk, parce que moom daf ci investir, c'est un taximan ñoo dëkk. Mu ne ma daf ci investir. Tey rek maa ngi koy laaj affaire bu bay bi, mu ne ma non, c'est catastrophique. Daf ci investir, nee na pour ren il a mis plus d'argent, il a cultivé plus de terre, mais il a eu presque Moins de récolte.
Moins de récolte.
Pour te dire que vraiment ren dafa xaw a jafe. Loolu nag bëri na ay pàcc lu tax lu ko andi, semence bi ci la bokk, voilà, il y a énormément de raisons. Mais man nag ci commercialisation bi laa comprendre. Su fekkee ni il y a des Chinois qui viennent pour acheter à un prix plus élevé, mais ñu privé leen ko, Loolu te état bi mënul maanaam Jënd lépp.
jënd lépp.
Tey qu'est-ce qui se passe? Mooy béykat yi seen gerte boo moytul day yàqu.
Am na
Te ñëpp xam nañ ne gerte mooy tax béykat am xaalis, parce que gerte bi la ñuy jaay plus produit yi nga xam ne dañ ko bay, moom la ñuy boole pour dundoo ko at ak at. Donc foofu état bi aussi war na ci bàyyi xel pour xool saytu béykat yi ci yan condition lañ nekk. Bu fekkee ni dañu war a ñu jàppale leen, ñu jàppale leen. Maintenant, pour le ministre, je le redis encore, qu'on avait présenté comme le messie de l'agriculture, gis nañ vidéo yi bi ñu tegee gouvernement bi vraiment, mais depuis aussi foofu la yem quoi. Wax dëgg Yàlla, il parle beaucoup, mais en termes de résultats vraiment sur le terrain, voilà, amul benn plus-value. Donc jàpp naa ne te Alsaan démb rek mu ngi koy fàttali bi ñuy def journal bi, te ñu ngi ci période presque pré-hivernale, parce que ñu ngi mois de, yaa ngi ci mois de mars, mars buy jeex nga dugg avril, mai, juin. Donc fi mu nekk nii war nañu commencer waat teg dispositif yi nga xam ne mooy permettre déwén lii xew bañ a xew. Mais est-ce que teg nañ ko? Donc nga gis ne lépp tamit dañ ko war a xoolaat pour joyanti ko. Je pense que dem nañ ci première année boo xam ne c'est catastrophique en matière d'agriculture.